TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد سوي الرضوان والتمكين وعلى آله وصحبه وخدمه وأمته وسلم تسليما، وبعد. أيها المستمعون الكرام، أيها الحاضرين والحاضرات، أيها الأساتذة والعلماء الكبراء، ها أنا أقدم إليكم هذه التحية، التحية المباركة وأجملها وأحسنها. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأهلا بكم بحضوركم في هذه الحفلة، الحفلة الكريمة، ونشكركم جزيل الشكر. والله قد فرحنا اليوم غاية الفرحة، ولا بداية ولا نهاية، فجزاكم الله خير جزاء. Mbokk jullit yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di rafetlu teewaay bi ci hafla bii nga xam ne moom ngeen teew, muy hafla boo xam ne bu am njëriñ la ci teewaayu ki nga xam ne tey kenn la ci ñun, di Soxna Njaay bi nga xam ne Yàlla defoon na mu dénkoon ñu ko ci farata Yàlla, sunna si Muhammad, muy loo xam ne responsabilité bu rëy la woon. Li ñu doon ñaan mooy képp koo xam ne Yàlla def na mu jaar suñ loxo rek, mu am bis bu mel nii. Kon Yàlla si loxoom la ko jaarale bis ni ki tey. Kon am nañu kontaante goo xam ne am na fu mu tàmbalee, mais amul fu mu yem. Kon nag soxna, ñu ngi lay ñaanal, di la wax ne jusiita xayran wa kufita sarran, ataala laahu umraka wa jaala baqaa'uki fi amaamina muddatan tawil maa siatul badan wa afiya, bi barakati Seyxul Qadim ridwanullahi taala alayhi, bi barakati jaddika Sëriñ Daaru Asan Njaay wa kullu man taalaqa bi bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di sant itam mboolem élèves yi mu fi bokkaloon nekk. Am na ñu ñu fi gis, dañ ci tudd ñenn, ñenn ñi yóbbaale ñu des. Bu ñu tuddee soxna Faati Mbay, gis nañu ko, Yàlla def mu nekk ci néegub sëy. Yàlla na Yàlla barkeel sëyam bi, may ko ci njaboot gu barke gu doonu taalibe Seyxul Xadim. Ak soxna Amilo, soxna Mbenn Cam, ba ci sunu xale yi sant ndak. Bu ñu tuddee soxna Mbenn ak soxna Sooda rek, yóbbaale ñu des. Ñu ngi sant mboolem ñi mu àndaloon nekk ci école bi ñëpp, bàyyiwuñu ci kenn. Di leen ñaanal yal na suñ Borom dëgëral seen taxawaay, yal na Yàlla barkeel seeni sëy ba ñu am ci njaboot gu barke gu doonu taalibe, di taalibe Seyxul Xadim ridwanullahi taala alayhi. Kon sax na ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm. Xam nañ ne li arab di wax ne tukaabidu jamiul masaqat li nasarati diin al islamiyya fi daaxili al madina wa fi al xaarijiya, fa jasakallahu xayra jasaayi wa kullu amin wa antum bi xayri, fa jasakumullahu xayra jasaayi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax ci nuyoo Islaam bi gën a sell, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen sant bu baax te di leen gërëm ci seen teewaay ci ndajem yi nga xam ni ndajem lislaam la, ndax lislaam mooy diine ji nga xam ni moo nu fi boole ñun ñëpp. Moom la Yàlla wax ci Alxuraan ni képp ku sàkku lu dul lislaam muy sa diine, desu ko nangu, te bu ëllëgee ca ñay perte ngay doon. Desu ko nangu. Murit gi nga xam ni moom la Serigne Touba sos mooy baat boo xam ni képp ku ci nekk muslim nga, muumin nga, muhsin nga.
Loolu mooy al murid. Idil muridu la yuridu abada gayra rida rahmani xaysu qasada. Am murid boo ko doon tënk mooy koo xam ni lépp lu muy xëyee ak lu muy gonte mooy lu muy ngéejoo toujours mooy am ngërëmal boroomam. Moo tax nag nun ñu topp ci ginnaaw ki nga xam ni képp ku am ngërëmam rek am nga ngërëmal sa boroom. Moo tax Sëriñ Mbay Jaxate ni kuy xëy di neexalu nit ngir bëgg seeni ngërëm, xëyal di neexal Sëriñ Tuubaa ba am ngërëmam. Bis boo amee ngërëmam am Yàlla, am sa mébét. Mbokk yi, nan bàyyi xel ni àdduna lu gàtt la doon. Gàtt gi muy gàtt, nit ki fi muy juddoo ak fi muy delloo ci Yàlla diggante bu gàtt la. Kon waru cee am soxla ci suba yi ak ngoon yi lu dul wut fi ngërëmul boroomam. Te it nan bàyyi xel ni àdduna mii bari na ay yitte yoo xam ni day dox diggante nit ak jub, te yitte yooyu du dagg mukk. Nin ko waxe, fa inna lid dunya humuman tamnahu min al huda wa hiya la tanqati. Kon jigéen solo sum am ci lislaam, lii wane na ko. Bu njëkkoon ku ne xam na ni jigéen kenn joxu ko woon gëdd, kenn considéré wu ko woon, ab fowukaay lañ ko jàppe woon, ku jëmul fenn lañ ko jàppe woon. Kon ki leen joxo valeur ba ngeen siggiwaat tey jii mooy sun borom. Wane ni jigéen mooy mbokkum góor, mooy am nawleem, mooy doomam, mooy soxnaam. Képp ku jàpp ni jigéen daa amul solo rek, kon gëmoo téere bi Yàlla bii. Te it ñu bàyyi xel ni islam ji fu góor masa taxaw ngir yëkkati ko, jigéen toog taxaw na fee feelu ko. Ku nekk xam na ne waxyu bii muy alxuraan bi ñu koy wàcce mu diis ci dënnu kan koy wàcce, ki ko féexaloon xolam woyefal ko mooy jigéen, te mooy Xadijatu. Bim ñëwee ba jaaxle ci boppam ni man de xawma li may gis lu mu doon, Xadija moo ko ni waat naa ni Yàlla du la gàccaal mukk. Kon loolee rek wane na ni jigéen lu am solo la ci islam. Ñu cité nag jigéen yu bari yoo xam ni nekk nañ ci lislaam di bay ci waar wi ba daanu. Kon jigéen bu jógee moom itam bàyyi mbambaxum adduna mii mépp, ndax adduna xotaam dong la, mooy pañoxtit, warees na sargal ko bu baax. Te it gis nañ ni soxna si Njaay, soxna Faati, maanaam jàng ak jàngale yitteel na ko trop, muy nag lu diis, lu métti. Te it li tax ñu ñëw fii nun ñii gis ni yitteel na ko, te it mi ngi koy jéem a jaarale ci aw yoon. Ba tax na ñoo ngi wax ci turu Rabitatul Madaris al Quraniya, muy mbootaay gi nga xam ne moo boore daare alquran yi ci réew mi yépp, di wax itam ci turu sous-section bi di forage ak li ko wër yépp, ànd ak sëñ Abdoulaye Jaxate mi nga xam ne kenn la ci mbooloo mi, di njiit ci mbooloo mi, nekk njiit itam ci ahlul xidma bi nga xamante ne bu ñëwee rek kàddoom dana ci fes bu baax. Kon soxna si, ñu ngi lay encouragé bu baax, xamal ni fi yoon wi nga aw mooy yoon wi, ndax wal takun minkum ummatun yad'una ila al xayr ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Faw aw nit taxaw taxaw taxawaay yu mel nii. Dégg nañ alxuraan ji, ndax la koy lay wane ni li muy def jéem na koo segg te jéem a koo teg ci yoon. Saa yu leen jàngalee ban war a waajal bis bii, dana leen andi fa man ma xool leen bu baax, te ku ma ci xool ku ne dana dëppoog njàng wi nga xamante ni noonu lañ ko bëggee. Kon wane na ne liggéeyam bii maanaam teg na ko ci aw yoon wu wóor. Liñ koy ñaan rek di ko wax mooy mu tegu ci rek Te Yàlla musal ko ci saytaane, sàmm ko, sàmm njaboot gi muy jàngal, te sàmm wan wax ni rek ni way jur yi fii ngeen teg seen doom yi dénkaane ko fi, maanaam yoon la wu wér woo xamante ne bu ngeen ko toppee te ban cee tay itam, Yàlla mën na cee daw tawféex. Kon ñu ngi taxawlu foofu ndax waxtu wi gàtt, tey leen sant di leen gërëm, tey encouragé soxna si bu baax, tey ñaan suñu Borom def tawféex ci liggéey bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi tedd yi, gannaaw sant Borom bi subhanahu wa taala, julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu yaakaar Seexuna Seex Ahmadul Xadim, mu ngi ñaanal Seex Muhammadul Muntaqa, Yàlla na fi Yàlla bàyyiwaat lu yàgg lool te ma ànd ak wér ci barkeb Seexuna Ahmadul Xadim. Ñu ngi jot li ab nuyoo di ko sof ci nuyooy suñu mag ci liggéey bi, suñu mag ci diina ji, suñu mag ci mbokk gi, di Seex Muhammadul Moustapha Kan. Ci kàddu yi mu fi yëkkati sànq, daanaka doyoon na sëkk ab yëbbal, waaye comme am nañu ndigalal sànni ci ay kàddu rek, ñu sànni ci ay kàddu yu tuuti. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal bu baax ci bis bii nga xam ne bis bu màgg la, di bisub Alquranul Karim, ndax jataay yi mel nii dafa am solo, dafa bokk jataay yi nga xam ne manis na fee làq ay ngërëm yi Borom bi subhanahu wa taala, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ne bu ngeen rombee sardin aljanna yi, na ngeen dem ngeen xor ca. Sardin aljanna yi nag da cee bokk barab yu mel nii, barab yi ñu jànge téere Borom bi subhanahu wa taala. Yonent bi waxoon na ne amul benn pàkk bu gënal Yàlla ci kaw suuf gannaaw jàkke yi ci daara yi. Kon ñoo ngi sant suñu Borom bi ñu boolee ci jataay bii, di nuyu sëriñ daara ñu fekk yépp, di nuyu kilifa yépp, di nuyu soxna yi yépp, di yaayu daara yi ak bàyyi dongo yi, di nuyu dongo yi seen bopp, di leen ndokkeel ci seen bis bi, ci Alxuraan ju tedd ji ju sell ji ñu fi jàng, muy la am solo. Waaye di nuyu soxna Faati moom mi nga xam ne muy ànd ak ay rakkam, sëriñ Seex ak ñi ñu bokkal daara ji yëpp, di leen jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi nga xam ne yéen ngi koy liggéeyal lislaam. Ngeen jottali ñu suñu nuyoo ci seen kilifa di sëriñ Abdourahim Ndiaye, nga xam ne li lépp ci ndigalam ngeen ko taxawee. Suñu kàddu day jóge rek ci kuréel bu ñuy wax Ahlul Xidmati, di kuréel goo xam ne dafa taxaw ngir fas yéene jàppale tu tànk yi, jàppale sëriñ daara yi, ngir njàng mi gën a mucc ayib, ngir nekkin mi gën a sell, gën a moxtaare. Soxna Faati, xam ngeen ne ni ko sëriñ Mbàkke waxe, day ndaw lu teg tànkam fa mag ñi teg seen tànk, fas yéene la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne: "Balliqu anni walaw aaya", na ngeen ma jottalil, jàllaleel ma mission bi ma sama Borom sant, donte benn aaya sax ngeen di jottali mu àgg ci jullit bi. Loolu dafa mel ne jullit bu nekk am nga ci warugar, ndax ndigal la loo xam ne li bàyyi ko ci sunu sang la, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te ku ne xam na Sayyidina Muhammad bi mu taxawee, am nañu nekkoon ci gannaawam di ko dëgëral. Sëñ Moustapha juñu ne ko sànq, soxnaam su tade soxna Xadija radiyallahu anha, kera bi mu àndeek njàqare ndax gis malaayika ak Alquran ju diis ji, mu ànd ak jaaxle, jigéen moo dalal fitam, moo ko ñemeloowaat ba mu tëñuwaat yóbbule mission bi fu kawe, muy soxna Xadija. Wante Sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha moom it di soxna si Yonente bi, nekkoon na ci wetam, féete ko ci wàllu soxna yi, Moo tax mu waxoon ne jël leen seen genn wàllu diine ci soxna su xonk su ndaw si. Kon loolu day wane ne nekkate fu góor gu baax taxaw rek, jigéen gu baax war naa nekk ca wet ga. Ndax suñu boroom daa wax ne xunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Kon góor mun dem bàyyi jigéen, jigéen ñi kasaalika. Kon soxna Faati, ñu ngi koy encouragé bu baax, moo ko sëriñ Seex ak ñi nga xam ne ñu ngi leen taxaw yépp. Ngeen xam ne yéen waajur yi, yéen dëkkandoo yi, alxuraan day dafay loo xam ne Yàlla suñu boroom da koo taqale ak ay ngëneel ba fu mu jaar gën fuuf fu mu jaarut. Kenn ku nekk nag war a bokk ci ñi nga xam ne ñoom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ne na nga nekk ku xam wala nga xamlu wala nga bëgg ñi xam te di leen jàppale, waaye bul nekk mukk ki leen juróomeel. Ki leen juróomeel mooy ko xam ne ba nekkoo kenn ci yooyu. Kon mu mel ne su fekkente ne yow liggéey maanaam jàngale woo, xëy na sax sa njàng soriwut, waaye ngëneel yi nga xam ne moom la Yonent bi waxoon ne ki gën ci doomu aadama yi mooy ki jàng alxuraan ba noppi di ko jàngale. Ngëneel yooyu soo ci bëggee bokk, nekkal ci wetu ñuy jàng ko jàngale, di leen taxawu ak dongo yi. Ndax ku ne gis na ne Yonent bi waxoon na ne ki gën ci nit ñi mooy ki liggéeyal doomu aadama yi. Sëriñ Tuubaa mu baax mi wax ñu ko ne, leeralal ñu ko ne bu ëllëgee yowmal xiyaama ba ñépp ne ci ay tiis ak i tartar, kenn ku ne jaaxle, nee na dana am aji woote ji woote ne ayna ahlul xidmati lil muslimina, ana ñi nga xam ne ñoo jógoon taxaw nekk ci wetu jullit ñi di leen liggéeyal. Su boobaa nu ne ko noo ngi nii, mun daw leen dugg àjjana ci lu gaaw, ci yéen bu leen bokk ci coono bi. Ana loolu ku ko bëgg nooy def? Da ngay fas yéene sa dund yépp nga jeexal ko ci liggéeyal jullit ñi. Liggéeyal jullit ñi nag dara gënu caa wér liggéeyal ñooñ alxuraan, muy njaboot gu sew gii nga xam ne ëllëg li Sëñ Muntaxaa di wax bu mu laal suuf, ñoom ñoo fas yéene taw diine ji, fas yéene ko àggale fu kawe fu mu àggutoon. Te boobaa itam ñu ngi liggéeyal xeet wi. Kon kenn ku nekk ci nun war naa joxe ak dimbalem ak njàppaleem ci ñoom, ndax dañ koy taxawee te Yàlla tax. Ñooñu ne kon war nañ leen a jàppale, former leen bu baax a baax a baax, ndax alxuraan dafa tedd, dafa màgg, loo ci laal rek surtout ko say moroom. Ku ne xam na ne Seydina Jibril alayhi salaam mi nga xam ne moom la ko Yàlla jox, mboolem lu Yàlla bind ci malaayka yi moo ci gën. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi mu wàcc ci moom moo gën lu Yàlla bind. Wante Makkatal Mukarrama bi téere bi wàcc moo gën ci mboolem dëkk yi. Weeru koor wi mu wàcc moo gën ci mboolem weer yi. Guddi gi mu wàcc Laylatul Qadr moo gën ci mboolem guddi yi. Ki koy jàngale yaa gën ci mboolem nit ñi. Wante ngëneel yooyu nag, képp ku ci bëgg, nekkal ci wetu téere bi, te xam ne suñu Boroom Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na bu ëllëgee julli bu nekk dana ko laaj noo defoon ak alxuraan. Noo defoon ak alxuraan rek, ëllëg suñu Boroom noonu lay jëflanteeg yow. Ñu bañ a bokk ci ñi nga xam ne dañuy gàddaay téere bi ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw di leen kalaame: yaa rabbi, inna qawmi yattaxasu haasa alqur'ana mahjura. Loolu kenn ku nekk war na koo moytu, bokk yi. Kenn ku ne fexe amu lay wu dëgër sa digganteeg téere bi, ba bu ëllëgee bu na laajee noo def ak téere bi, sa lay mën a rafet. Loolu nag bokk na ci ngeen di jàppale daara yi, jàppale dongo yi. Kuréel gii di Ahlu Xidma nag bëgg nañu koo samp fii ci daara ji ak ci daara yi ko wër, ndax li ñu bëgg mooy benn dongo dutu am tumuranke. Kon yéen wayjur yi, yéen dëkkandoo yi, liggéey leen Yàlla ci téere bi. Bu kenn wax ne sama doom nekk na fi wala sama doom nekku fi. Li ëpp solo sax mooy di liggéey fi nga xam ne séentu woo ci lenn lenn lu dul payug suñu Borom. Liggéeyal Yàlla nag daa yombut. Boo koy def da ngay jàpp ne sax maanaa yow kenn ngay liggéeyal, da nga jàpp ne sa bopp ngay liggéey, da nga jàpp ne maanaa sëñ daara bi ngay liggéeyal wala donga bi wala wayjur bi. Waaye bu ëllëgee ba nu àgg ci man amila saalihan fali nafsihi, lu waaye jëfoon suñu Borom nee na nga ñëw jël ko. Subaa boo teggee la nga jëfoon ci alxuraan, da nga xam ne que jëfaloo woon kenn, sa bopp nga doon jëfal. Kon ñu ngi sàkku ci yéen wayjur yi ngeen organisé wu. Bu ñu weesoo jataay bii dafa xat, danañ fi dellusiwaat, dajale leen, dajale sëñ daara yi ci koñ bi, kenn ku nekk ci yéen taxaw fas yéene dongo yi di set, Di lekk lu baax, di am wér-gu-yaram, ndax kuréel gi loolu mooy liggéeyam. Fas yéene ñi tibbal dongo yi nga xam ne seeni waajur seen loxo jotu seen gannaaw ngir ñu mën a jàng téere bi. Kenn ku nekk jaayante boolub daara. Loolu ñu ngi koy sàkku ci yéen. Ku ko doon def na ko def, ku ko defutoon na ko tàmbali, te xam ne loolu barke rek lay jural borom kër ga. Fexe it dongo yi di set, dongo yi di set, ngeen jàpp ci loolu, di fóotal dongo yi. Loolu la kuréel Ahlul Xidma di taxawee. Loolu sëñ bi junñu na ko sànq. Àgg nañ ci ba fi mu toll nii fas yéene wut ay machine di ko installé ci mboolem koñ yi ci biir dëkk bi. Tàmbali nañ ko, incha Allah balaa yàgg daañu ubbi bi nga xam ne moom lañ njëkk a ubbi. Yi ci des yëpp bu ñu Yàlla mayee ak dund, incha Allahu taala danañ ci àgg. Ndax li ñu fi sampagun ci ay kuréel, yaakaar naa ne 90 kuréel yi ci biir dëkk bi mat na ko. Fenn fu nekk ñu ngay taxawu daara ya, amatuñ benn tumuranke ci lekk, amatuñ benn tumuranke ci naan. Ndax sëñ Seex Xadim radiyallahu anhu, kere ba mu taxawalee daara ji di Daaru Alimul Xabiir, fab ay njabootam jox ko sëñ Daam Abdourahman Lo, da koo sas ne ko: "Sëñ Daam," mu ne ko "Mbàkke," mu ne ko "dong yi ma la jox, fexeel ba bu ñu buun, bu ñu buun mooy bu ñu gëj a lekk ndawal. Dong yi ma la jox, fexeel ba bu ñu saalañ. Dong yi ma la jox, fexeel bu ñu jagam. Nañuy lekk lu baax, na seen kawar yi jekk, na seen yaram yi set." Lii lu ko santoon. Sant loolu ab sëñ daara nag, sëñ daara ba mënut a xëy, mënut a gont, war na, yaakaar naa ne dana am lu koy gunge. Ana sëñ Tuubaa nu mu def? Daa génn këram muy ndaam, te sëñ Tuubaa këram moo gën ci kër yi, jox ko sëñ daara bi muy sëñ ndaam. Ba noppi lu ci teg mooy woo Seex Ibra Faal, woo Seex Ibrahima Sarr, woo sëñ Mandumbe, na leen dee leen bay di yët sëñ ndaam muy dundal dongo yi. Loolee nag ñun ñëpp bokk yi nañ ko roy ci sëñ Tuubaa, nañ ko roy ci sëñ ndaam. Kenn ku nekk daana ja nga dendal, fexe ba taxawu leen ci wàllu gii ñu wax, te def ko ngir suñu borom subhaanahu wa taala, te xam ne wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Llahi huwa xayran wa ahsana ajra. Sëñ Saali waxoon na ko, nee na Yàlla ñaari biir la sàkk, sa biir bopp bi ak sa biir bàmmeel. Sa biir bopp bi Yàlla mi la taqaleeg moom, li ci war a dem moo ko ci def, waaye biir bàmmeel moom loo fa deful doo ko fekk. Kon nañ jiital bàmmeel yi ci këri àddina yi. Wabtaxi fiimaa aataaka Allahu daaral aaxira wala tansa nasiibaka mina dunya, suñu borom wax. Kon ñu ngi taxawal foofu, ndax xam nañ ne des waxtu yi bari na, ñi war a tari bari nañ, ñi war a jël kàddu bari nañ, waaye yéen a juñ amoon ci soxna si ngir sëñ Mbàkke mi ñu boole ak moom, ngir bëgg ñu nekk ci wetam jàppale ko, te loolu rek moo ñu fi bàyyi ñu itam. Képp ku ñu gis ne yaa ngi góorgóorlu, daa ngi ñëw ci sa wet fas yéene laa jàppale ngir liggéey bi gën a jëm ci kanam. Kon Yàlla na Yàlla nangu liggéey bi. Ustaas yi, ñu ngi leen di ziyaar bu baax, leen baalu àq, ñu ngi jël seen waxtu ci lu bare bari. Jërë ngeen.
Asalaamaaleykum. Li mbokk mi soxna Fatima kàddu yim jàllale ci biir, ñu wax ko ci. Soxna si dafa wax ne ñu jàllale ko ci wolof. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, di ñaan suñu borom ñu fekke ko ay at yu bëree bëri. Ginnaaw loolu bi mu leen sante yéen gan ñi, sant ñi fi teew ñëpp, way juru sant way jur yi, sant way jur yi, sant way jur yi xale yi, di leen gërëm ci taxawaay bi ak cant ak ay ngërëm, di xam ne ku ci nekk dagg nga ay yitte ngir bis bi, ànd ak loolu lépp coono yi ci nekk yëpp xam na ko, te mu leen ci sant, di leen ci gërëm, di leen wax ngeen dal ak jàmm. Ginnaaw loolu nag mu am kàddu yi ndénkaane yum joxe ci biir wax ji, mooy sàkku xam-xam, yitte ju rëy ji bi mu am ci diine ji. Sàkku xam-xam mu ne sàkku xam-xam yitte ju mag ji, himma ju, yitte ju mag. Sàkku xam-xam solo ju rëy ji mu am ci diine ji ak waaw, ak yooyu la ci wax rek, ak njariñal sàkku xam-xam Ginnaaw loolu mu sant wayjur yi, gërëm leen, te xam leen ne maanaam jël xale yi yóbbu leen ci daara yi ñu jàng, loolu lu war la, ndax bu ñu amee diine danañ xam ni ñuy jëflanteeg seeni wayjur ak seeni dëkkandoo, te loolu mooy muccal xale yi, mooy muccal wayjur yi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne góor ak jigéen ñëpp war a dem sàkku ji xam-xam, loolu farata la ci ñoom. Suñu borom ne seenum njaboot na ngeen leen fegal ci sawara. Njaboot nag ni ñu koy fegalee ci sawara mooy bu waree jàng nga yóbbu ko mu dem jàngi, bu waree xam diineem nga yóbbu ko fu mu koy xamee, ndax bu xamee diineem rek yoonu mucc day daal di taxaw. Lii nag mu ne responsabilité boo xam ne Yàlla moo ko teg ci kaw wayjur yi, wayjur yi am responsabilité boobu ci kaw seeni doom. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne kilifa gu nekk ak sàmm nga ci sa njaboot, te ëllëg li nga doon sàmm danañ la ko laaj. Kon loolu lañ ciy tënkee, di leen sant, di leen gërëm. Axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Ci nuyoo bi tamit suñu bàjjen bi nga xam ne moom lañu fekk, muy soxna Mariam Fall, nekk institut Al Khalil bi ci garage Daaru. Ñu koy nuyu bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal jàmm, di ko sàkku ci moom. Kàddu yi yëkkati nag dañuy kàddu yoo xam ne dañ koy sof ci kàddu yi sëñ Abdou Lahad Jaxate mi nga xam ne moo fi jógee. Sëñ Abdou Lahad Jaxate nekk suñu njiit ci ahlul xidmati. Ahlul xidmati nekk mbooloo moo xam ne dañuy àndandoo di jàppale daara ji, jàpp ngir jàppale daara yi nga xam ne ñoo nekk ci Touba ak fépp fu daara nekk. Sëñ Abdou Lahad Jaxate jiitu ko, jógee fi léegi. Kon suñuy kàddu yi dañ koy sof ci kàddoom yi. Ni ñu ko waxee léegi rek, day kàddu yu ndigal, waaye manewuñu sax wax. Ahlul xidmati nag, bu ñu xoolee, dafa mel ne fii ci Touba siiw na fi lool wala yaatu na fi lool, waaye waa Touba jéemul gi bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoom ñoo njëkk a sos ahlu xidmati ci Touba. Boobaak léegi yàgg na di law, di law, di law ba yegg si fii ñu toll tey. Mu nekk mbooloo mu am doole, mu yaatu, moo xam ne ñi ngi jàppale daara yi fépp fu ñu mën a nekk. Kon kàddu yi ñuy yëkkati ci wet googu rek la jëm. Jigéen nag nekk loo xam ne moom moo jiitu ci lislaam, waaye moom moo njëkk a faatu ci lislaam. Waaye jigéen ñi nekk koo xam ne moom mooy société bi. Su melee ni war a fa lillahi alhamdu, société bi baax, waaye tamit su melee ni ci desit, iyaazu billah. Kon ñi ngi soññ suñu bopp, di soññ mbooloo mi fi teew yépp ngir ñu jàppale daara ji. Jàppale daara nag, daara day bërëb boo xam ne xeebul yéemut, lu ci waaye def rek xeebu ko, waaye lu mu bari bari tamit nawuñu ko. Kon ñi ngi sàkku ci mbooloo mi nga xam ne ñoo fi toyal, mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër gi, wala ñoo nekk ci koñ bi, wala ñoo nekk ci gox bi, Ñu jàppale daara yi nga xam ne moom la soxna Maam Faati yëkkati ci koñ bi.
ñu dégloo.
Ndax kat ku ne xam na ne boo yendoo sa njaboot suba ba ngoon, di nga ci daj coono boo xamante ne nii dina metti lool. Kon ki la ko yoral ca daara ja di def ci moom ab xam-xam, garderie d'enfant rek coono la, mooy nga xam ne da nga fay téye xale bi mu yoral la ko rek ba ngoon jot, coono bu rëy ci nekk, rawatina bu dee sol ci moom alxuraan ji nga xam ne moo wàccee ci suñu borom. Kon soxna Maam Faati mi ngi daj coono boo xam ne coono bu am solo la ci njaboot gi. Waaye kon ñi ngi woo ñi nga xam ne ñoo dëkk ak moom ci biir kër gi, ndax dañ ne mbay ci sa wewu tànk. Waaye ñi nga xam ne ñoo dëkk ak moom ci koñ bi, ñu jàppale ko ci daara ji ci anam yépp. Lépp loo xam ne waaye def na ko ci sa bopp nga ko defal, ndax njaboot gi kat ñun ñoo ko bokk. Daara nag mën nañ cee jàppee ci anam yu bari, moo xam saabu bu ñu yóbbu ca daara ja la, moo xam omo bu ñu fay yóbbu, moo xam juróomi dërëm yu ñu fay yóbbu, moo xam it ay bool yu ñuy tibb di yóbbu ca daara ja, moo xam fóot moo xam ne dañ koy fóotal daara ja. Kon lépp loo xam ne ñi ngi ko fay def ca daara ja, soxna Ndeye Fatou soxla na ko, waaye dongo yi tamit soxla na ko. Waaye dañuy profité waale ci occasion bi di gërëm suñu yaay jooju ndax mi nga xam ne moom tamit ku ne xam na ko ci daara, te it di ci liggéey liggéey bu am solo, te bokk ci dëkkandoo yi gën a jege ci daara ji. Kon suñu yaay jooju ñu ngi lay soññ, di la jox sa wàccuwaay, di la xamal ne mbooloo moom xam na ni muy doxee, te it su ko bëggee yëkkati fii dana yomb, donte sax waa koñ bi xam nañ ko bu baax a baax, waaye mën na cee jàpp bu mu gën a yéwén. Kon kàddu yooyu day nekk yoo xam ne kàddu yoo xam ne moom lañ doon yëkkati rek, di ko jéggalu bu baax a baax, ndax wax ji dañoo bett, wax tamit dafa xaw a jafe, rawatina si mbooloo. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu ñëpp àq, di jox tamit suñu yaay soxna Marème mu mottali kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp ñi toog fii, di leen siyaare, di ñaan Yàlla te jataay yi ñu fi toog, képp koo xam ne yaa ngi fi toog ba waxtu yi nga fi am, Yàlla defal la koy tuyaaba yi du jeex. Ñoo ngi siyaare di ñaan sunu xalifa mu yàgg fi lool te wér, di sàkku ñaan tamit képp koo xam ne yaa ngi toog fii nga ñaanal sunu xalifa mu yàgg te wér. Ginnaaw loolu ñoo ngi sant bu baax Soxna Faati, ndax Soxna Faati kat lii mu def, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanaka la fi nekkal, ndax da Yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne almuallimuna warisatul anbiya, maître yi nga xam ne ñoo toog ci fii ci diina ji di ko taxawal ñoo fi wuutu yonente yi. Kon lii Soxna Faati taxawal, ñun dañ cee war a jàpp lool, ñun waa koñ bi di ko ci jàppale bu baax, ndax di ko ci kañ, ndax jigéen kan moo njëkk a daanu ci lislaam, li soxna si wax léegi. Te Soxna Xadija moo njëkk a dugg ci lislaam, mooy soxna Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Aysa, addis boo fi gis daanaka Soxna Aysa di ci ëpp moo ko wàccee, ndax Yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa daan wax naan xuusu nisfu diinakum fi xeesel xumayra, jël leen seen genn wàll diina ci ndaw su xeesu tuuti si. Kooku woon koy wax soxna Aysa moo taxoon. Kon Soxna Fatima lii mu taxawal, waaye nan ko ci ñaanal bu baax, Yàlla dëgëral ko tànkam yi ba fa mu ko bëgg a yóbbu, Yàlla yóbbul ko fa ci daraja yi ne Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, darajay borom dëkk bi. Waaw, ginnaaw bu ñu jàllee ci loolu, ñu xamal leen ne yéen parents yi nga xam ne yéen a nekk ci koñ bii, ñun dañoo war a sant Yàlla bu baax ban amee ku mel ne Soxna Xadija taxawal fii daara. Te Soxna Xadija mii, Soxna Fatima mii taxawal fii daara, yéen ñëpp ay sàmm ngeen ci seen njaboot yi. Te kullukum raa'un la sëñ bi wax léegi, kullukum raa'un wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi. Kenn ku ne sàmm nga ci sa kër, borom kër gi sàmm la ci njaboot gi, waaye ñun soxna yi tamit ay sàmm lañ ci suñu doom yi ak waa kër gi. Ndax su sëñ bi day xëy di dem, ñun ñooy dese njaboot yi, ñu di leen teel a préparé. Bu xale bi xëyee bala moo jàngi, ñu teel koo sangu, teel koo toppatoo, te xam ne daara kat moo fi gën lépp, lépp lu ñuy ku ñuy toppatoo, daara moo gën a war a toppatoo, ndax mooy alquran. Te xayrukum man ta'allama alquran wa allamahu, xayrukum man ta'allama alquran wa allamahu. Yéen sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne képp ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba pare wëlbati ko ji ko jàngale. Kon suñ doom yi su nekkee di jàng alquran, war nañ leen bu ñu xëyee teel leen a toppatoo, toppatoo soxna si, lépp loo xam ne Soxna Xadija, Soxna Fatima mii da koy soxla woo ci daara ji, ñun waa koñ bi ñu taxaw ci lool, ndax Soxna Fatima mii kan moo fi taxawal Soxna Xadija. Waaw, ginnaaw bi loolu ñoo ngi jégglu bu baax ci kàddu yi, ndax kàddu yi dañoo xaw a beet. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبع إلى يوم الدين. أيها الحاضرين والحاضرات، أسلمكم بتحية الإسلامية، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. Xam naa ne guddi na, damay tënk kàddu yi rek. May leeral ne nag laysa la day fasaaxatu lisaaniya, ci ndogalub Yàlla la, waaye yéene ji mi ngi ci jëmm ji, pësteef bi mi ngi ci jëmm ji pour liggéeyal alxuraan, liggéeyal diine, ànd koog équipe bi nga xam ne ñoom laa àndal. Kenn fàttewut ne heure bii daaw manque ànd ak sama rakk muy Zeyda Zeynab mi nga xam ne ñoo bokk sanc daara ji. Waaye jigéen dina toll foo xam ne dina am loo xam ne moo koy gaaral. Ñu koy ñaanal fa mu nekk, Yàlla sunu Borom defal ko fa tawfiix ak taysiir ba mu dellu si waat ci biir daara ji. Xelam ak xolam ak xalaatam yépp tey jii mi ngi ci bis bile. Waaye su ma taxawee mel ni ne taxaw na, ndax ñun ñaar ñii duñu jenn, duñu ñaari jëmm, jenn jëmm rekk lan. Waaye may sant sëñ Basiiru Kewe mi nga xam ne moo may jàppale ci xale yi. Mu nekk ustaas bu jàmbaar, bu bëgg li muy def, def ci ijtihaad. Man naa ne noppal na ma ci lu baree bari, ndax li nga xam ne waroon naa koo boole, moom moo ko boole.
Ustaas bu bees la nag bu nekk ci biir daara ji, waaye mel na def na fi 100 at ndax liggéeyam ak pëstéefam. Ma koy sant sant goo xam ne amutub tàmbaliwaay, waaye amut yamukaay tamit. Di sant sama rakk ji nga xam ne moom it fekk si ma ci biir liggéey bi pour jàppale ma ngir mu oyof, muy sëñ Seex Njaay, ndax maa ko bàyyiloo yitteem yi mu nekkoon lépp, ne ko lu nit war a am ci àddina, jàng alxuraan moo ko gën. Ndax du samay wax, waxi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam la. Ndax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci benn hadis: xayrukum man ta'allama alquran wa allama. Ma woo ko mu wuy si ma ci biir daara ji, te mënoon naa bañ ket ndax góor la, du jigéen, waaye mu fekk si ma déggal ma. Kon moom it maa ngi koy sant bu baax a baax. May sant Sëriñ Fàllu Njaay mi nga xam ne moom it santé bi bi yaa Seyda demee ba tey da ko faa wuutu taxawu gone yi. May sant Seyda Ndey Kantay, moom it lu ëpp ci lu gone yi tari tey moo ko wax. Sëñ Fàllu maa ngi koy sant bu baax a baax. Ba démb sax moo fanaan ci baas bi di ma ko gàddeer. Sama rakk la, waaye rakk ju baax la. Waaye nag may sant ki nga xam ne li am tey lépp moom la. Suñ nee soxna Faati moom la, suñ ko déggee moom la, moo ma jàppale, moo ma teete, ma bëgg ko ba am ma ci moom sago, muy sama waajur wu góor. Lépp moom la. Ba jàng jotee jàngal na ma, ba yar jotee yar na ma, ba nattu ñëwee sama kaw tatangal nga ma, jàppale ma jàppale boo xam ne ci àddina bu fi nekkul woon duma am ku ma ko jàppale. Muy sëriñ Abdourahim Njaay mi nga xam ne doom jéppiwu ko, soxna jéppiwu ko, taalibe jéppiwu ko, dëkkandoo jéppiwu ko. Ju koy yaram rekk la yore. Bëggut gis leen ma, bëggut maa ngi nii, def te Yàlla rekk tax lay def. Wallahi doom motut seede ci baay, waaye wallahi bu anbiyaa doon amaat sama baay ca lay bokk. May sant sama waajur wu jigéen, ndax feccum liir bu mu neexee nday jaa tee ca mag ya, muy sama yaay Fatma Njaay. Sant naa ko sant bu amut tàmbali, amut yamukaay. Moom it day jàpp ci daara ji bu baax a baax. Waaye tamit duma fàtte ki nga xam ne moo yor setu xale yi, muy bàjjen Maam Busa, Maam Busa Saar. Dina jël kàddu, xam naa ne moom it ku am pëstéef la ci liggéey bi. Setu xale yi moo ci nekk, day sang, day defar xale yi, day fomp, day def yépp. Waaye su ma tuddee ñooñu tamit, dinaa tudd ki nga xam ne bàjjen la ci man, yaay la ci man. Ñu jàpp ci ñooñu bu baax a baax, muy soxna Manam Wadd. Ndax nag tegale moom bu jiitoo ba jiitu day jub rek, ba ca topp topp ca. Mooy maa ngi koy sant bu baax a baax, ndax nekk ak ay dongo ci biir kër dafa metti lool te yanu nan ko. May sant soxna Assu Mbeen, moom it daanaka tànta la, waaye di sama moroom, di soxna ci xale yi bu baax a baax. Su may dem fenn sax damay dem ne leen kaay leen ngeen jàppale ma ci xale yi, ñooy doon gàddu koor yi. Di sant sama soxna rakk muy Faati Ñang, ñooy toggal xale yi ba mu doy, ba mu neex di leen jox. Te mënoon nañoo wax duma ko def, ndax gone gu xonq coy du toog ñuy toggale ay dongaam. Te loolu ñuy liggéey, liggéeyalul ma ko, ndax Yàlla sunu Boroom rek lañ koy liggéeyal. Ndax alxuraan kat ka ca nekk di ko jàngale ak kay nekk di toppatoo xale yi, ñépp ñoo fa yemuk fay. Sant naa bu baax a baax képp ku ma bokkal baay, muy sama taawu papa di soxna Awa Njaay, mi ngi fi ànd ak man bis bi ba mu jeex tàkk. Di sant sama rakk ji nga xam ne mooy Ndey Njaay, moom it su xasee dugg ci kër gi ci dongo yi lay nekk ba keroog muy ñibbi. Waaye may sant soxna Jaaratullaahi mais mi nga xam ne alxuraan moo ñu boole, moo ñu xamale ñun ñaar. Ci suba ba tey mu nekk fi ànd ak man bis bi. Sant naa ko sant gu amut yamukaay moom it. Di sant soxna Amilo, di sant Seyda Bintu ak képp koo xam ne teew nga fi ngir sama jëmm ji tax. May présenté Seyda Cawa mi nga xam ne lii xale yi sol lépp moo ko ñaw. Mooy muy jigéen ju am jom. Man dama bëgg jigéen juy liggéey, donte damay liggéey mbindaan, donte jaar naa ca nag te bañu ma di ko wax, ndax Loolu day maye jom. Man dama bëgg jigéen goo xam ne dafa am jom, te cawa mii da caa bokk, ndax daa yor atelier di ñaw, boole ko di jàngal ay xale. Maa ngi koy sant bu baax a baax, mooy ku baax la. May sant ñëpp, mënumaa lim, su ma limee damay juum. Di sant Faatu, waaw, di sant Faatu Gay tamit, moom it teew na ànd ak man bis bi. Di sant xale yu góor yi koñ bi nga xam ne démb ba tey ñu ngi fii jàpp ci liggéey bi. Ban yépp ñoo ko rancé, ndox mi ñoo ko joxe, lépp lu war ci bis bi ñu taxawal ma ko. Maa ngi leen sant bu baax a baax. Wante nag di sant sëñ Mbàkke Fay mi nga xam ne su ma ci amoon juróomi moroom, daara ji dégg nañ ca kaw a kaw, ndax moom kat xam-xamam mu indi, xameem mu indi, organisation mu indi. Maa ngi koy sant, sant bu amul tàmbalikaay, amul yemukaay, ndax bi nu jàppee bis bi ba tey toogut, fépp fu mu dégg lu baax ma nga fay yóbbu. Kon moom it maa ngi koy sant bu baax a baax. Su ma amoon juróomi góor yi mel ne moom ci koñ bi, daara ji dégg naa ko fu soree sore. Wallahi wax ji ma wax dëgg la, te seen yëpp mën na koo seede. Daaw moo ko àndoon ak ñun, ren jët moo ko ànd ak ñun. Sant naa ñëpp, ñëpp laa sant, ak sama maam ji nga xam ne dafa jógee Dakaaru Njaay ñëw ba Touba ngir bis bi. Maa ngi koy sant bu baax a baax, ndax moom tamit bi may jàng da cee sonnoon lool lool lool. Di sant bépp oustaz boo xam ne teew nga ci bis bi. Di sant Sidi Mokhtar mi nga xam ne moom it ku am pastéef la ci xale yi, moom it ma ngi jàpp bu baax a baax. Sant naa ñëpp, mënuma wax li ci xol bi, li ci xel mi dong dong laa mën a wax. Wax nag mënuma ko, làmmiñ wi daa xaw a taq, ñu xamee ko noonu. May santaat bu lu baree bari sëñ Abdourahim Ndiaye, lépp daal moom la, lépp Ndiaye sang moom la. Mënoon naa jaay dukkay buur, ndax nag sëñ daaroy maamam, waaye dafa doon maamam, donn ko ci jukka, ci xam-xam, ci oyof. Kon maa ngi koy sant bu baax a baax Njaay jaata Njaay. Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, yàlla na la may doom joo xam ne moo lay yanul yan bii nga yanu. Maa ngi la koy ñaanal ci xol, maa ngi la koy ñaanal ci doxin. Te wallahi al-azim, su doon màkk fii la, ma yenu la yóbbu la ko fi, ndax yéene naa la lu baree baree bare. Njaay sang, munuma laa fay, ndax metti woon na lool, waaye yaa jàppoo. Munuma laa fay Njaay sang, sant naa la lu baree baree bare, amul tàmbalikaay.
Xanaa papa ji la.
Maaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen bàkki dëkkandoo yi, bàkki taalibe yi, ñu ngi leen sant di leen gërëm. Dëkkandoo yëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm. Xam ne ñu neex dëkk lañ, jàpp nañ ci daara ji lool, taxaw nañ ci lool. Di sant soxna Faati bi nga xam ne moo ko taxaw, ndax li mu waroon def te def moom moo koy defal ak njaboot gi bokk kër gi yëpp. Ñu ngi leen sant di leen gërëm, di ñaan Yàlla ki am dimbal te man dim jaam, Yàlla na boo dimbale tey ak ëllëg. Yàlla mi nga xam ne mooy borom tawféex, Yàlla na ci daara ji tawféex def ci saxaada daara, yàlla na ko boole dëkkandoo yëpp ak mboolem jullit. Daa buñ sañoon duñ ci yéene, Yàlla moo am na ko, mën na ko, sañ na ko, Yàlla na ko def, def ci lu kaw suñ jot, ndax dañ koy taxaw ngir jëm Yàlla ak yonent bi ak sàkku ci lu baax rek. Soxna moom dara lu yë amu ko ci lu may lu baax rek. Waaw, dëkkandoo yëpp nag ci limaan sëñ Moussa Ka ñi fi nekk ñëpp, dëkkandoo yi maa ngi leen sant, bayuma kenn. Li ma Yàlla defal laa jafan, dëkkandoo yi ma def baax na lool, bëgg na ma lool. Lu ñu soxla nag sëñ Ibrahima am nañ ci man yaakaar, yaakaar jooju Yàlla bu ko Yàlla tas. Ñu ngi leen sant di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, jërë ngeen jëf, sukk na lakk.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu sant di nuyoo rek, di siyaare sëñ Rahim, di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal fan bu gudd wa ànd ak wér. Di siyaare soxna Faati mi borom daara ji, di ko jaajëfal bu baax it, di ko sant bu baax. Wax dëgg Yàlla, jàmbaar la lool ci daara ji. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla fi mu bëgg a yegg, yàlla na ko fa Yàlla yeggale ak mboolem jullit yëpp. Di siyaare sama mbokk yi ma dëkk nekkal ci kër gi, soxna Fatma ak soxna Astu, yéen ñëpp maa ngi leen nuyu, di leen siyaare, di leen jaajëfal bu baax. Di sant soxna Faati nag ba baax a baax, di la ñaanal Yàlla foo nga bëgg a yegg daal yaa ko xam, Yàlla na ko fa Yàlla yeggale ci barke Seydina Muhammad. Jàmbaar nga lool ci daara ji, sax suur day nekk ci xale yi di dimbali, di leen jàppale, mi ngi ciy def kemtulaay kàttan. Ñu ngi daal ñu ngi lay ñaanal Yàlla na la Yàlla dëgëral, kàttan na la ci barke bi alxuraan.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Mbokki, maa ngi nuyoo, maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di jël nuyoo bi, ziyaar bi, di ci jiital sunu papa ji muy sëñ Abdourahim Ndiaye, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal mbokk yëpp.
Di sant sunu yaay yi, taxawaay bi gën a yàgg sunu kanam, ñu yàgg leen a gunge. Di sant rakk yépp, di sant bu baax soxna Faati, di wax ne sa taxawaay ci daara ji gis nañ ko, am na solo. Yal na la Yàlla may ak wér aku kàttan ba nga eggale sa yéene, am ci tamit lu kawe sa njoot. Fa nga bëgg a egg tamit yaa ko xam. Yàlla na la fa Sëriñ Touba eggale, Yàlla na la fa Sëriñ Fallou eggale, Sëriñ Touba. Li nga bëgg yaa ko xam, yàlla na la ko Sëriñ Touba defal ak sa barke maam Sëriñ Daaru Asan. Ñun ñëpp ñu bokk ko ta fekkee. Foo bëgg egg rek yàlla na nga fa egg. Foo nekk tamit dinañ la fa fekk te dinañ la gunge tamit te duñ leen seetaan benn yoon. Man na dama munewul wax, sama xol dafa gaaw a fees ba ku jooy ma jooy sax, ba sànq bi ngay wax sax maa ngi ci doon jooy. Munewu ma wax nag, maa ngi jéggul bu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di sant suñ sëriñ bi Baye Rahim, macha Allah, mu nekk waajur bu baax, waajur wu jàmbaar, ku bëgg lu baax lool, koo xam ne këram heure boo ñëwee da lay dalal si njekk ak teraanga. Dëgg Yàlla, ñun moom munoo nekk ni koo xam ne wax moom danga kaa man, waaye du tee di sànni si liñ xam si moom. Te tamit Soxna Faati dafa nekk moom tamit nit ku bëgg lu baax, bëgg Alxuraan karim. Nag moom daanaka suñu xamante si Alxuraan la xamante, waaye mu nekk nit ku dëggu tamit ci lépp, nit ku xamul dara, macha Allah. Mun daal baax laa xam si moom, ak bëgg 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 Alxuraan karim, ak bu yar ak teggin, ak bëgg kii mu mooy waajurum sell wi, waaw, mooy si Rahim. Tamit di sant yaayam ji, macha Allah, moom tamit mu nekk nit ku baax, nit ku sell, nit ku neex a bëgg. Heure boo ñëwee si kër gi mu daal lay dalal, daal lay daal mënu maa wax daal, mënu maa wax daal, waaye daal moom nekk si xol bi Yàlla xam na ko. Waaw, maa ngi sant bu baax nag, di ko sant bu baax si taxawaay bi lépp, ndax fi ñu toll nii loolu naan xarit day lan moo daal day gën doomu ndey, waaye moom mi tax na ma xam ko. Dëgg Yàlla, daf maa féete fu nekk nag, bu lu muy def damay laaj, te bu ko neexoon du ko def si waaw, si lépp si waaye man daal mënu maa wax, waaye daal maa ngi sant bu baax, di ko sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla mi nga xam ne moo mën lépp, fi mu bëgg àgg suñu borom daa ko fay àggale, daraja làmp mi ndee fi. Jërëjëf, kontaan naa trop, jërëjëf.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar te di leen ñaanal jàmm te koy sàkku si yéen, te ñaanal sëñ Abdourahim suñu borom yàggal ko fi lool te mànd ko wér, te lim liggéeyal maamam ji suñu borom kàttanal ko ba mu mën ko. Te maa ngi koy sant nag bu wér a wér a wér, ndax lii lépp moom la, du kenn, ndax ku ñeme moom dees laa gunge rek, tam lépp mooma. Moom lu ne moo ko si def, moo ko jàngaloo, mooy jox paas, mooy fay. Man de gisuma, boo waxee bu ñëwee, bu ma waxee bu ma ne ko aw mu ne ma yow daal bu ñu waxee rek nga ne amoo si papaam, lépp moom moo ko koy defal. Moom nag bu fekkee lii tey mi ngi si moom, moom mi la sante, mu ñeme njaboot lool nag, dëndu koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko fanu gudd ak wér, ba njabootam gi yor ko, lépp lu ñu ci yéene rek si lu baax rek, Yàlla nañ ko Yàlla jàppaleel ba su njabootam gi yor ko sa kaw a kaw. Bu fekkoon tey jii de yoonu Màkka gone yi man na dañ ko jege na, ñoom ñëpp danañ ko boot yóbbu ko. Kon nag yéen ñëpp maa ngi leen di siyaar te di leen ñaanal. Maram Wade mi maa ngi koy ñaanal, bu ko bu neexoon ñoom ñëpp togg gi, bu leen neexoon ñu ngi koy yoral daara ji di ko toggal, di jox ay ndongaam ñuy lekk ba suur. Si soxna Asu Mbeen bu Faati Ñang, bàyyiwuma kenn, ak maam Faati mi si biir kër gi ak rakkam yi. Maa ngi sant ñëpp nag, di ñaanal ñëpp jàmm, di yéene ñëpp jàmm nag. Yàlla mi borom jàmm boole ñu jàmm te defal ko sëñ Abdourahim. Damaa mënut a wax nag, waaw koy jërëjëf.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di jiital ci nuyoo bi sëñ Abdourahim Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla may ko fanu gudd lool ak wér-gu-yaram, dund ak jàmm ban koy teeru yoonu Màkka. Waaw, soxna Fatou, wax dëgg Yàlla yow moom amuñu sa fay, dañ lay bàyyi ak Yàlla suñ borom rek mu fayal ñu la. Wax dëgg Yàlla am nañ kontaan trop, di la ñaanal fanu gudd ak wér-gu-yaram, ba nga bëgg àgg yal na la fa Yàlla àggale ci barke sëñ Daaru Asan. Sëñ Rahim nag amuñu fayam, ñoo ngi koy ñaanal balaa sonn, yal na ko njaboot gi aw. Ñoo ngi sant ñëpp nag ci njiital Maram Wade ak soxna Fatma Ndiaye ak Fatou Niang ak Mame Ndeye Wade mi. Wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla ñoo ngi leen di sant li leen gërëm.
Ñun nag dana mënta wax, ñu ngi jéggalu baax ci kàddu yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, jiital nuyoo bi nag ci sëñ Abdourahim mi. Gannaaw ban jullee ci Yàlla, salmal ci yonent bi, noo ngi gërëm ñëpp, sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, ñaanal sëñ Abdourahim mii nag. Mënumaa gërëm kenn ku dul moom nag. Moom mii peccum liir bu neexee yaay jaa jàpp ca wagg ya. Kii nag moom nekkul sama goro, man sama rakk la, di sa jël sama taaw, di sama taaw boole ci. Lu baax lu ne dana ma ca teete, lu baax lu ne dana ma ca dugal. Booleeg njaboot gii, boo fi ñëwee da ngay xam ne ñëpp la accueillir, amul xejj ak seen. Jaambur bu fi ñëw ak njaboot gi ak ñëpp la yemale. Di ñaanal ko nag fanam wii Yàlla féq ko féq féq ba njabootam gi yor ko, barke Nabi Moustapha. Li ma ko yéene nag Yàlla na ko bokk ak sama waa kër ñi. Fa mu bëgg a yegg Yàlla na fa Yàlla yegg. Fanam wi Yàlla féq ko ba mu def 125 at. Yàlla na dem bañ koy weer ak a weere. Njaay sant naa ko, gërëm naa ko. Xale yii nag mënuma leen a fay. Ñii nga xam ne ñoo Fatma séq àddina, dañ maa def yaay lañ ma def, defuñu ma yaay wujju, yaay lañ ma def ñoom ci seen bopp. Maram mais sama rakk, sant naa leen, gërëm naa leen nag. Kër gi bu ma fi ñëwee aw ma fi kii xejj ak seen, ñëpp dañ naan maam Ndey Wàdd, yaay Ndey Wàdd rek, jeex na. Sant naa leen, gërëm naa leen. Sëñ Rey mii nag Yàlla na Yàlla féqu fanam, Yàlla na ko Yàlla kàttanal, Yàlla dolli ko wér, njaboot gi yor ko ba ñëpp ne alhamdulilahi rabbil alamin, dolli ca lañ ko waxoon. Mënumaa wax nag, maa ngi jégalu bu baax, sant ko, gërëm ko. Waaw, cant gi mooma, lépp mooma nag Njaay. Yàlla na def ne maamam rek, barke Nabi Moustapha.
Waaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di ziar yi ñëpp, di ziar bis bu tedd bu màgg bi nga xam ne Soxna Fatou ak ki naan Soxna Zeynab ñoo ko organisé, bisu alxuraan, deuxième émission. Di wax ni alxuraan moo amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Te Soxna Fatou, Soxna Zeynab, Yàlla moo def ma jàppal leen sama bopp, bëggal leen sama bopp ngi jëmmi alxuraan. Ndax dañuy ay soxna yoo xam ne nii bu la neexoon Yàlla xër leen ci la neen loo xam ne nii neexul suñu boroom, waaye Yàlla xër leen ci alxuraan si ñu koy taxaw, doon ay góor Yàlla piir. Ma naw leen, ma bëgg leen loolu, ndax man damaa juddu ci ñi ma juddu ci sama yaa Seyda yar ma, sama mag di Seyda, ma xam ne ci Seyda métit bi, jàngale li ci métit bi, ñu ay jàmbaar lool. Ma ñaanal leen Yàlla seen daara Yàlla doon ay daara daara, Yàlla suñu borom taxawul leen, kàttanal leen, doo leen. May jukkee sama papa bii nga xam ne nag moom Yàlla moo booleeg moom, dama koy bàyyeeg Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram, ba fu mu bëgg li mu bëgg yëpp Yàlla defal ko, fu mu bëgg njabootam yi suñu borom defal ko, Yàlla mu fekkee njariñ njabootam yëpp, ñu dund ba di ko yóbbu màkk. Man day dama koy bàyyeeg Yàlla moom, ndax man mënumaa wax, dama koy bàyyee Yàlla rek, loolu laa mën a wax, ndax Yàlla mu ko bàyyee mu téye la boppam. Ak doomam ji naan Soxna Faat ak waa kër gi yëpp, aw ma seen fay, ndax niñ may taxawoo day gëm naa ni sax mbokk du ko taxawoo jàmbur, waaye nag Yàlla mi am fay, Yàlla na leen fay. Di wax bis bii Yàlla nañ ko yàgg di feete, te ren bu déwén nar a dàq ren, bu ren bu neree ñaaw. Di ñaan Soxna Faati Yàlla na ko Yàlla may ay daara daara daara, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def, ndax dëgg rek ku la xàkkan dëgg moo ñëkk te moo mujj, alxuraan mooy dëgg te moo mujj. Moo tax képp ku nekk ci dëgg suñu borom na la may ndam. Ma leen di wax ne yal na la Yàlla may gudd fan gu ak wér-gu-yaram, boo leen yàgga di taxawee daara ji, yàgga di ko defal ay conférence si barke Maay Ibra.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.